ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegi ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.
Nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Tey ñu ngi fii si écurie Dóor Dóoraat, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy champion du Zoss. Gannaaw nag ba mu bëree, kon ni ma wax rek, jóge ci combat boo xamante ni Ada Fass. Zoss, kon li mu wax rek, xale bu def preuve dama lay jox li nga xamante ne sa chance. Mu jëlaat xale boo xamante ne dafa nekk si yoon, muy ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Gannaaw ba mu jógee ci combat ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola Baldé, coow li bari loolu, macha Allah, mu jël Zoss pour le 30 juin, mu nekk journée boo xamante ne Albourakh Events moom moo tëgg loolu. Di ci félicité ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye, kon nuñ koy waxee, di nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Khadim Anta Seck. Léegi moom Khadim yi, Khadim ñëwaat na, nekk na ci reportage bi, di ko ziaraat bu baax a baax. Ah, ñu fas yéene si ki nga xamante ne moom mooy Zoss, muy man ak Khadima, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb bi mu jël ak yi nga xamante ne moom mooy actualité, na la gisee lamb ak écurie Dóor Dóoraat bi instant bi fu mu toll. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci wax.
Vraiment, coach Dev, coach Carré ak booy écrit yëpp, ah. Maa ngi gërëm di leen sant quoi.
Nuyoo bi am na solo Khadim. Dañu dugg ci li nga xamante ni moom mooy combat am ak Liss Ndiago, mais bala ñu ñëw sa combat ak Liss Ndiago, am na ay say rak ñu bëre barki Dembo Ndiaye, ku ci mel ni Tafa Mbeur ak ki nga xamante ne moom mooy Talfa, ñu jóge ci li nga xamante ne moom mooy défaite. Ñoom ñëpp su ma juumal ñëw rejoindre li nga xamante ni moom mooy Dóor Dóoraat. Ñu def sortie, macha Allah, gisoon nga appel bi nga defoon, mu nekk sortie yoo xamante ni sortie Zoss daf leen a tenir woon en mais kon li muy wax rek, ñu gis ni sortie boobu Yàlla def ci loo xamante ni ñoom ñu perte ci loolu la nga leen di wax.
Waaw, ils ne sont pas démérités parce que ay xale lañ, xale lañ. Ñoom ñooy avenir u làmb ji. Parce que ñun boo xoolee, xam nga li ñu dese si làmb bëreetul. Voilà, li ñuy def loolu rek mooy gunge leen, ñu nekk ay rak. Voilà, defet du dara ci moment bi ñu toll nii. Au contraire, da def champion. Voilà, man daje naag Malaw Seras. Kii gaan bu mu tudd te mu sew nii te mu njool nekk si, yaakaar naa Maalo la tudd, te mu nekk tiktoker. Mu ne ma bi nga daanee boo ñaa loolu. Waaw, Maalo Pikine. Maalo Pikine, waaw. Mu ne ma yaa ñu def champion. Donc ma ne ko kon loolu j'espère que day def nit champion. Mais yàqul dara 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 ci seen yoon. Voilà, Tafa Mbër mi ngi soog a ñëw. Comprendre nga? Donc loolu da koy rek yee. Voilà, li ci des rek Yàlla nekk ay ndam. Wala lañ koy ñaanal. De même que Talfa aussi, li ci nekk, li fi des, Yàlla nekkat ay ndam ci kanam.
D'accord.
Giro, comment dirais-je, Ñang Baalo aussi. Macha Allah. Yàlla na ko Yàlla rek lafal cat rek laay wax kooku. Laf cat rek laay wax, laf cat. Yàlla bu ko Yàlla bu Yàlla ko Yàlla musa cat rek. Ca kaw ca kanam. Giro aussi ñu ngi koy ñu war ngeen tëgg comme war nañ gars yi war nañ wax si moom mu am combat quoi, c'est un champion.
D'accord.
Voilà, war na am combat quoi. Mu jógee si combat bi dafa waroon dal ci combat quoi.
D'accord, mais ñu gis journée yu rëy loolu, ñooñu nekk Dóor Dóoraat, gisuñu li nga xam te moom mooy présence su Zoss Khadim. Ñu gis si Talfa bëri na, gisuñu Zoss. Tafa Mbër pareillement.
Te Zoss nekk li nga xamante ne moom mooy leader Dóor Dóoraat, loolu nan nga koy kiiwee?
Waaw, non, man moom xam maa ngi ci voyage yi, nekkuma Sénégal lu bëri moo tax. Voilà, ngay wax ni Korité bi ñëw naa fi def 2 jours delluwaat. Donc maa ngi ci ay liggéey yoo xamante ne yaakaar naa ne équipe maa ngi ko créé depuis 2004. Voilà, 2004 boobu yaakaar naa booy yu bëri ay xale lañ. Récépissé bi maa ngi ko am 2012. Voilà, donc yaakaar naa ne dépassé naa fi may nekk di contact mel ni kuy jàng bëre. Donc amul benn mbër mag booy dem muy def comme booy di jàng bëre. Da ngay nekk un comment dire, un dirigeant di diriger ay société, di diriger ay association, comprendre nga, di ñàkk jot. Donc sa temps de la permettre, mais ci équipe bi ci ay loxo yi leer la nekk.
D'accord.
Voilà, coach yi ñoo fi wax nii, Kaara Cheikh Thiam Dev ñu fi nekk nii. Yaakaar naa ne amul champion bu ñu mënul créer. Kon loolu moom ça n'a rien à voir quoi.
D'accord.
Booy def nañ ci ñoom loo xamante ne wax dëgg Yàlla bu ma fekkee Sénégal rek ak ma fekkul moo yem.
D'accord.
Waaw.
Aha, gannaaw ci loolu gis nañ ki nga xamante ni Zoss defoon na benn sortie, su ma juumul, à travers Gora Sock, di ko nuyu au passage. Léegi dañ moo da nga def benn, am na benn sortie boo defoon que ci Talfa que nekku Dóor Dóoraat. Dégg nañ ko nag moom mu defaat beneen sortie di expliquer ci Zoss, ci ki nga xamante ne moom mooy Talfa, écurie bi mu nekk, moom sax écurie bi la nekkoon, di expliquer yooyu, di expliquer taxaw bi nga xamante ne taxawu na la ko durant ce combat ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass ba nga bañee bëre. Yooyu yëpp seetaan nga ko ak 500 000 yim la jox. Depuis lors déggoo ko, Talfa bëre na, tegoo fa sa tànk et tout. Loolu yëpp dégg nga ko. Pour kii question bi rek, kon li nga wax rek, pour liiw question bi rek ñu wax Zoss tontu ci loolu noonu. Démb gis nga sortie bi Gora Sock def. Xaadim, boo amee question tamit nga ñëw. Acca.
Waaw, man moom ñooñ samay rakk lañ quoi. Wax dëgg Yàlla man moom xam nga parcelle moom bu muy parcelle ba léegi yaakaar naa kenn mësuñ déggu ci ay problème.
Dëgg la.
Loolu moom wax dëgg Yàlla xew na ci yenn secteur te ñaanu Yàlla ma am fii.
Dëgg la.
Li ñu xaw rek, li ñu xam rek mooy wax dëgg Yàlla respect, joxante cër. Yaakaar naa ne moom lañ xam parcelle quoi. Papa Sow bëri nañ maag moom mu daan ma. Te Papa Sow est-ce que ma ne du ma def dara te yow ko kay woo na ko yaay sama patron, yaay sama DG. Mu reetaan zo tooñ ma, après digal ma, conseillé ma. Est-ce que yaa ngi dégg, en tant que frère, te lu ma conseillé dama koy def. Yaa ngi dégg, jàppee ma ko adversaire, dama ko jàppee un frère, tu vois. Modou Lo ba ñuy nekk mu nekkee booy ba léegi musuma manqué respect, musul def loo xamante ne nii comprendre ñun dañ koy xeebee. Relation bu ñu am, yenn saa yi ma ñëw sax ne ko mos nañ daje, ma ne ko kaay ma naa ñëw jàppale si contact, mu ne ma amoo jot. Awa ñi tooñante ku ne dem buntu këram la woon Yoof. Donc ñu ñoo ñëpp sama nit lañ. Góor sama rakk la, sama rakk la, sama rakk la, ku baax la. Yaa ngi dégg, Talfa sunu jarbaat la. Man li ma wax du problème, li ma wax vraiment bëgg naa tontoo ñeneen ñu dul samay doom ak samay rakk. Loolu moom wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko daal, rafetlu ma ko. Li ma wax garaawul, li ma wax du problème. Waaw, li ma wax du problème. Laaj nañ ma, yow yaa ma laaj Mor Kankang ay adversaire am. Ma ne la bu dee da war a bëre Ñang Baalo tey, dama ko naan demal jaar ci Ñang Baalo nga ñëw ci man.
Man ma ne Talfa.
Est-ce que ay dégg? Wala bu war a bëree Giro, waxuma la ko fii.
Waaw, man.
Yaa ngi dégg, nga ne ma Talfa, ma ne la Talfa moom moment bi nekkul dóor dóoraat. Est-ce que loolu problème la? Loolu du problème.
Mais lan moo tax nga ne moment bi nekkul dóor dóoraat?
Non, man écrit, je suis au courant de tout.
Ok, da nga jàpp ne li muy entraîné jàmbaar moo ëpp fii.
Non, comprendre de, boo woowee Cheikh Thiam nii waa nga laaj ko. Fii ñëpp ñu fi entraîné wala coach carré wala kii. Ñi fi entraîné xam nañ leen, ñi ngi leen di préparé. Mais boo demee ba nit ki comprendre nga, entraîné woo ko si combat, am nga doon nekkul ci yow. Comprendre, mais loolu du problème tamit. Fatma, man Talfa sama xarit sa Talfa dama xanaa Talfa dama sax rus. Talfa mënu ma sax siggi xool ko, man du siggi xool ma. Loolu boo ci bëggee dugg problème nu muy demee, loolu kenn du damay, loolu daf may rus. Loolu mën naa sax génn secteur bi dem sama yoon, loolu kenn du ko def. Talfa sama rakk la, barki alxuraanu karim. Man Talfa li ñuy wax loolu débat li may wax mooy moom nii daanoom bii ñu xool lan moo tax mu daan, ñi lijjanti loolu muy kon ne di daan. Ndax ñii nii ay Mor Kanka ay Liss Ndiago yi di yàgg yàggam dina leen fekk dina leen daan, loolu daf ma leer. Mais loolu bu dee xale bu ndaw ñi bëgg ko jël loo am du problème, bëgg a teg ay problème, loolu du yoon.
D'accord.
Est-ce que ay dëgg? Man waxuma lu garaaw lu war a nekk problème.
Yàlla bi ma di xam naa ndox ma nekk problème.
D'accord.
Man ma ko déggee sax dama tiit. Maa ngi dégg jiir naan ko mënoo nga woo téléphone. Effectivement mu ne du ma woo parce que man maa ko woo. Yow nga ne man sa kilifa la kay, yow war nga ma woo.
Mais moom nee na
Nee na yow ba nga bëree depuis Zoss ba léegi woowoo ko téléphone, moom moo lay woo, moom wur la woo.
Waaw, garaawul, loolu yëpp garaawul.
Moom bëreeg Ada Fass ba tey.
Man xoolal, wuyu ma, Gora sama rakk la. Li encore une fois, Gora Sock sama rakk la. Ñun ñëpp si ay nijaay Talfa lañ. Yaa ngi may dégg? Talfa sunu booy la, guerrier la. Sama booy gàlle yi dañ koy supporter. Sama kër dañ koy tax mooy dañuy sol ay photom di ko supporter. Muy góor a ñag noonu, ah, muy góor a muy booy yi. Tey booy yi ñoom ñoo war a jël révélation bi. Est-ce que war nañ fi woo? Loolu war na nekk problème, loolu du débat. C'est que Fatima, bu ñu jël lu nekkul problème ñu def ko problème. Mënu ma am sama xol bu rafet bii. Yaa ngi dégg? Di ñaan Yàlla am xol bu rafet sax laa bëgg a wax. Yaa ngi dégg? Yéene leen jàmm, après ñu bëgg a indi polémique, ay problème. Yaa ngi dégg?
Mais tamit est-ce que jàppul ni Talfa li mu am combat nekk combat boo xamante ni tamit combat capital, tey gisuñu Zoss écurie Dóor Dóoraat tamit ak lu mënti xew dañ naan Talfa ba écurie Dóor Dóoraat.
Mais loolu Loolu laajteel sama rakk Garga Mbossé wala écurie bi yëpp.
Est-ce que waxuñu foofu Khadim?
Combat yi yu bëri du ma sekk Sénégal.
Waaw, parce que neen doo assister booy yi ba ci contact ak yooyu yëpp tamit.
Non, non, man maa doon nekk Sénégal. Dama ne écurie bi 2004 laa ko créé. Am récépissé 2008, 2000 astafurlah 2012. Lépp li xew ci écurie bi, je suis au courant.
D'accord.
Nekk mu mbër boo xamante ne chaque jour dama di ñëw contact. Comprendre nga? Comme mbëri nay def di jàng bëre. Dama ay société, yor ay employé, yor ay voyage d'affaires yu may def.
D'accord.
Comprendre nga? Kon sama temps permettre ñoom ñii am nañ compréhension bi. Benn jour wax naa leen ko, nee naa leen mbër bu ci topp waxu waaw waxu ñàkk fayda yooyu noonu doo dem.
D'accord.
Gis nga mbër mu ndaw bul topp détail. Man bi ma nekkee dama wax sama conseil bu may xale, topp ma détail. Nii rek la man xam laa gis. Tànk kanam rek, amul tànk ginnaaw.
Kon da nga jàpp ne loolu yëpp ay détails la quoi.
Mais détail la, loolu waruñ si sax toog fii di wax.
Est-ce que nekkul ni moom lu mu la soutenir sa combat ak Ada Fass loolu tax tamit bëgg nga soutenir ak?
Fatima kooku sama rakk la, bu ma soutenir nu muy def.
D'accord.
Góor dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Gora Sock du ma bu ma demoon Amérique du ma indi kenn sëriñ laa indi sëriñ.
Ndeysaan.
Damay dem jut bitig jooroon jënd ko ay jooroon yi barke alxuraanu karim, jooroon yi bés pulu.
Kon seex ngeen partage.
Way sama nit la.
Kon ji
Man la man kooku sama nit la. Man ma ngi affaire ma dama ni ah bu nekkee du ma si wax, mais moom ni ma ko fonkee. Yaa ngi dégg moo tax ndeysaan affaire bi déplacé ma rek.
Ndeysaan.
Mais góor sama rakk la, góor ma ko bëgg. Yàlla xam na Talfa nag ah ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom. Billahi wallahi wa tallaahi. Ñu Mor Kankang ba ñuy wax dama kaa jël sax, jëluma Mor Kankang. Man nee naa la ku ñu booy bëgg nañ jël. Yaa ngi dégg?
Est-ce que nekkul tamit Zoss tamit Khadim li mu nekk fii leader booy yi nag wax dëgg la commencé di déclencher jàpp ne ay moroomu kii lañ Zoss.
Man komb non. Mais booy bu ñu dañu war a déclencher ñun booy yi, damay ñaan Yàlla ñu déclencher fekk suñu raw ñu.
Est-ce que nekkul adversaire yi ngay jël tamit adversaire yi booy?
Lii adversaire yow ñu bokk ndey ak baay sax dañuy bokk adversaire, waxuma laa ñu bokk écurie wala ñu bokkul écurie. Nee naa la Fatma, buñ jubloo ci dara nañ ñaan yaa xam laa bëgg.
D'accord.
Tey làmb ji ñi dem ba ñu ñëpp ñu bàyyi bëre, di tuddante ay doom, di demalante.
D'accord.
Yaa ngi dégg fa di fekk di voyage, di fekkante ci à l'extérieur, mais pas détail. Man j'aime pas les détails.
D'accord.
Li ma bëgg daal mooy samay rax ngeen comprendre nga, aw ma problème ak yéen, aw ma problème ak benn boy.
D'accord.
Voilà, problème mu xaalis bi muy wax tamit 500 000 yooyu, 500 000 yi Mansour sama cachet la.
Mansour Ba
Mansour waaw sama cachet la. Voilà, sama cachet la, dañ ma ko dagg après, dañ ma ko dagg.
Ah, sa cachet la, sa xaalis. Ah,
Waaw, loolu garaawul.
bi mu xëyee, bi nga bañoon bëre, bi mu xëyee ndekkiwul añul, da ngaa bañoon bëre, moom moo ñëw yóbbu la nga bëre, nga ne da nga am problème xaalis, mu yëkkati 500 000 jox la ci moom ci xaalisam lijjanti ko.
Waaw non, waaw garaawul, loolu yëpp bu mu wax yëpp mën na nekk dëgg, garaawul. Mais 500 000 moom sama xaalis la, garaawul, sama cachet la.
sa cachet la.
Góor sama rakk la, góor du ma tontu ak góor soog sama rakk la.
D'accord.
Góor maa ko bëggal sama bopp.
Ndeysaan, ndeysaan. Kon rakk am na droit wax magam lu ko neex.
Ah na wax lu ko neex.
Ndeysaan, te dara fekk ko ci.
Yow góor lu mu wax moo tey, léegi moo tey.
Ah, kon jeex na, jeex na tàkk.
Góor soog yaa tey ca kaw ca kanam.
Acca, jeex na.
Beneen bi Bakary Sakho gis nañ ko mën a yow da nga war a dem écurie jàmbaar nga di entraîner foofu ndax loolu mooy li gën ci yow Bakary.
Ñëpp doon benn.
Waaw, loolu wax na dëgg, wax na dëgg, dinaa ko def.
Mais defoo ko.
Damay gis jàmbaar bàyyi fi dóor dóoraat.
Waaw, déedéet, ñun benn lañ, dañuy dem ba nañ demalante. Waaw,
Mais Zoss ba nga dalee wax naa dem ba tey gisaguñ la ba tey.
xam la moo tax loolu, damay dem bay dem ñuy tegal ma séance d'entraînement, te ñoom boo fi bàyyi séance d'entraînement bi ñu ne respecté entraînement yi.
Ah, ok.
Mais nee naa leen nañ dem Laajal ko si deef barki alxuraanu karim, nee naa nañ dem jàmbaar entraîné ji. Te buñ ko defoo dinaa dem def ko.
Jeex na ko.
Voilà, ñooñu samay xarit lañu, waaye tamit fii diggante bi waaye man maa bañ problème. Waaye yow bàyyi leen yooyu waaye.
Acca, ñu ñëw ci combat bi nga xamante ne moom mooy sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Ndiago.
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok la dinaa ko, bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo war sa Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne lamba ji lamba ju neex la. Lamba ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, lamba ji lambu bandi la, lambu milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn, man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Lamb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.